CSP SARL di këru liggéeykaay boo xamante ne day yëngatu ci wàllu transport, logistique ak manutention fii ci diwaanu Thiès ak li ko wër ci biir Sénégal ak biti Sénégal yépp. Moom CSP ràññeeku na nag samedi bii ñu génn ci rek matériel laboratoire bu bees pekk boo xamante ne P3 lañ koy duppee. Mu am nag ay technologie yu doy waar yoo xamante ne dafa jëm ci wàllu analyse rapide, li ko jëmee rek ci test Covid 19 yi ñu duppee ko test PCR, wala bokk ay test yi nga xamante ne day jëm rek ci wone jàngoroy Ebola ak yi ni mel. Laboratoire boobu nag moom bii mooy ñetteel yoon bi nga xamante ne Sénégal mu ngi koy am ginnaaw Institut Pasteur ak IRESSEF bu professeur Mboup. Thiès mu ngi doog a jot bosam, muy nag laboratoire bu mobile bu mucc ayib boo xamante ne ci ab conteneur lañ ko transporté. Manutention bi nag amul benn këru liggéeykaay boo xam ne rek ministère de la Santé wóolu na ko bu dul CSP SARL bu monsieur Badiane ayib boo xamante ne amul benn illa, amul benn jafe-jafe, teg nañ ko fañ ko war a teg. Mu nekk nag laboratoire boo xamante ne liggéeyam dina door ci ay fan yu néew. Ginnaaw loolu rek, moom CSP SARL muy wane ne lépp loo xamante ne jëm na ci ay logistique wala boog manutention, jëm ci wàllu transport wala boog ci ay terrassement wala mu jëm ci ay bulldozer wala ay chargeur wala ay groupe électrogène wala ay compacteur wala ay porte-char wala ay camion benn wala ay grue, moom am na jumtuwaay yi ni mel. Jumtuwaay yu mucc ayib la yoo xamante ne mu ngi ko commandé ba bitim réew, mu nekk fi nag ci biir diwaanu Thiès di ko liggéey. Bokk na ci ñi nga xamante ne liggéey na ci li nga xamante ne rek moom mooy train express régional bi di TER. Moom CSP SARL bokk na ci ñu wóolu.